Naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne Pape et Cheikh lañ daan wax ci réew askanu sunu gaal, waaye ci jamono ji ñu nekk laa wax Pape dong la ñuy wax. Yëgle kaay gi ne Cheikh wuy ji na boromam. Diyo bu amoon solo, diyo boo xamante ni ba ñu ànd ak nëgëni déggu leen ci lenn lu dul ànd bu sax te dëggu. Yëgle kaay gi ne dëgg dikk na, Cheikh wuy ji na boromam. Kenn du ni Pape te noo Cheikh. Cheikh woon na ginnaaw Pape, wuy ji na boromam, dem na. Cheikh ci jëmi boppam faatu na de, ñu ñaanal ko Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe. Moom kay fi ne nii Pape fi des ci Yàlla. Ànd boo gis yàgg-yàgg tàqalikoo rek. L'Observateur yëgle kaay ne ma gis naa mbir mu doy waar. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma wëw mbir mu yéeme kay laa lay tegal ni ab gendarme auxiliaire, yëgle kaay gi ne ci jëmi boppam moo tëdd ak jabari jàmbur. E waay ndaw sàmba, yëmu co nag ba noppi di santas jëkkër ja. E seetal lii de ci réew askanu sunu gaal gii la xewe, ci réew askanu sunu gaal fii la toll de. Xoolal ca Kédougou laa la wax, barakaas boo xamante ni jur na ñeenti nit yu faatu. Waa lii da koo jar yóbbu sa alal faat la. Public yëgle kaay ne ma moom kay ñeenti nit la ñu faat ci attaque à main armée bi lee. Libération yëgle kaay ne ma juróom benn nit la ñu faat ca Kédougou de ak ca Cap Skirring. Kaay ma wax la ña nga xamante ne ñooy wéy ñaawteef yi ci jëmi boppam dañoo violé sax benn concierge. Yëgle kaay gi ni ma wéy ñaawteef yi seen ñaawteef yemul foofu, teg nañ ca taalu résidence. E waay kaay ma wax la, kii de bu doon ci résidence la nekk fi ne nii génn na fa, ma nga ca kaso ba. Yëgle kaay gi ne te làq nañ ko jant bi, ma ni làq nañ ko ko kay. Waaw, Rose Wardini, yëgle kaay gi ne placé nañ ko garde à vue. Bëggoon di wut ñu naan ko wiiw mbir mi yawa. Yëgle kaay gi ne ngir mu jël réew mi askanu sunu gaal gi tax mu jaral ko lu ne ba tey jii tey mu dugg ci guddo goo xamante ni kenn xamul nu mu ci génne. Sa tëtëtët bi naaw bi ni ko teewloo laa wax des ko placé garde à vue. Yëgle kaay gi ne ma quatre incrimination les koy toppe de. Yëgle kaay gi ne ma escroquerie de moom ca la bokk au jugement ak faux en écriture authentique ak public. Réew mi askanu sunu gaal gi ke fi ndëndum jàmbur yomb na de, waaye li jafe mooy ana fan nga koy tëggee laa wax, ndax foo jeesu gis ku la campagne le. Double nationalité bi moo ko yóbbali ko dal de. Yëgle kaay gi ni ma bés bi le jour ay wax kay Rose Wardini ci kay fi toll nii placé nañ ko garde à vue ndax double nationalité bi lee. L'éveil yëgle kaay ni ma double nationalité mbaa ko rey de, moo tax fi ne nii ñu placé ko garde à vue. Ñii ni wii, ñii ni non, dañuy toxal élection yi, ñii ni déedéet, des koy def de. Yëgle kaay gi ni ma kaay ma wax la, jigéen ji Thérèse Faye lay wuyoo, moom responsable APR la, ne nangu nañu toxal li nga xamante ni moo di élection bi lu mu gàtt gàtt 6 weer. Le Réveil yëgle kaay ni ma bu Thérèse nangoo, Landing Savané daal lànk moom ba kandaar ni mukk laa la wax du ci daal. Élection yi présidentielle yi bëgguma ñu toxal ko de. Landing Savané ki ñëpp ràññee ci li nga xamante ni moo di élection yi askanu sunu gaal, lu mu ci wax nu gëm ko nag. Ma nga naan waay waay Sénégal fi ne nii nag nekkul ci situation de guerre, nekkul ci crise wala mu nekk ci instabilité gouvernementale. Borom ànd jëf PADS yëgle kaay gi ne jël na position am de, nee nañ respecté calendrier bi ci jëmi boppam, organiser élection libre, transparent ba pare apaisé. Teg ci naan Amadou Ba seul et unique candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ci lii 24 heures yëgle kaay nekk jàpp ni moom mi ngi ci ay élection. Kooko Guy Marius Sagna lay wuyoo, ma nga naan dimanche gi nu jëm day dinañ tàmbale ñun suñuy campagne le 4 février. Moo ndox bi le report day am ndax dañuy toxal élection yi 6 weer ngir mën a lijjanti mboole seen défaillance yi nga xamante ni moo am ci Conseil constitutionnel bi, xoolaat candidat yi, garantir li nga xamante ni moo di élection yi mu am ci jàmm ak salaam. Source ay yëgle kaay ne ma lu ci am ba des daal, waa PDS ñoom li ñu bëgg mooy ñu toxal élection yi. Waa Pastef lànk kandaar ni mukk nag ba noppi nag daal di menacé. Ñoom kay ña ngaa dànkaa foo ko tëkku laa wax. Vox Populi yëgle kaay ne ma ndax dinañ ko toxalam duñ ko toxal, lépp lu ci am ba des daal tey jii moom bu midi keng keng jotee laa wax lépp dina leer naa ñi ni aw bëccëg, ndax njiitum réew président Macky Sall dina def discours à la nation. Njiitum réew mi fa séenee wax ak sénégalais yi. Les Échos yëgle kaay ne ma bu nu wattuwul dëgg nag gis nga toxal élection yi du mën a ñàkk de. Ah, lu ci am ba des daal mooy lu mënta ñàkk moom faaw mu am. Njiitum réew mi fa séenee jàkkaarloog askanu sunu gaal bu 12 heures jotee, waaw midi. Yëgle kaay gi ne ma est-ce que xam nga ne recevoir na premier ministre, le Conseil constitutionnel, AFP ak PS. Le Quotidien yëgle kaay ne ma ndax dinañ dem élection duñ dem élection, lu ci am ba des daal bu midi jotee moom lépp dina leer naa ñi ne aw bëccëg. PDS moom li ñu bëgg moo ñu toxal ko 6 weer. Direct News yëgle kaay ne ma Amadou Ba xam nga luy dooleem, wax ju tuuti jëf lu bari, rarement lay wax, moo tax saa su waxee ñépp déglu ko. Waaye des na fomm élection yam dis ko femm. Lu ci am ba des daal mooy bureau de l'Assemblée nationale ñoom dinañ defum ndaje laata discours bi. Bés bi la jour yëgle kaay ne ma moom kay midi la njiitum réew mi di wax. Amadou Ba njiitum réew mi recevoir na ko laata muy enregistré li nga xamante ni moo di wax ji ca RTS. Waa kër Diomaye Faye président ñoom neeñu moom mbir mi xam nga lu ma haute trahison. PDS ni nañ toxal rek 6 weer. Tey ji daal bureau bi moom dinañ daje ñoom waa assemblée. Ñu ne ma Rose Wardini nag moom placé nañ ko garde à vue ndax double nationalité. Enquête yëgle kaay wax ci lu yaatu ni man njiitum réew président Macky Sall recevoir na Idide ak ki nga xam ni moo di Aminata Mbengue Ndiaye. Amadou Ba maa ngi koy wax léegi ni ki démb ca palais ba assemblée fa seeni ànd booloo. Idrissa Seck moom di dalal gaañi. Wal.
Walfadjri Quotidien yëgle kaay jox kàddu ga PDG ba di Cheikh Niass mu naa rapport bi ci jëmi boppam possible juridiquement wul, moralement wul. Kon daal moom àndu ci lu ci am ba des daal. Dakar Presse nee na man lépp dina leer naa ñu ne aw bëccëg tey ci samedi gi njiitum réew mi dina wax. Kay ma wax la lii moom lu ne laay mën a bañ a wax ba mu des moom arbitre ba nga xamante ni moo doon arbitré match sub Sénégal ak Côte d'Ivoire def na ndëngateefam ba waa Sénégal ñibbisi, waaye moom itam ñibbi na de du àgg la kan bi laa la wax ci dëgg dëgg ji la, waaye ay sanction nee na mëbb ci kawam laa wax leptoo faytoo. Maa la wax lii sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yee xarit yeeg dëkkandoo yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu bu baax a baax ci Thiès Info di ñu bàyyi xel itam, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu saa su nekk di ñu bëggee di ànd ak ñun li nga xam ne moo di revue de presse bi, di partager ñii di commenter. Ah, wax dëgg kontaan nañu ci yéen ñëpp rek. Waaw, damay bañ a lim, ku lim juum ma teg sama wax bopp ni da nga dul matal. Serigne Abdou Salam Sarr, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay bëgg bu baax a baax a baax, di bëggee Maguette Cissé, madame Touré, borom bës bi. Waaw, tey sama anniversaire, damaa kontaan, damaa kontaan démb ba tey. Message yi ni tulleeg màlle, statut yi mënumaa capturer lépp, statut ko. Damaa commencé woon di capturer di statut, ñu ne ma déet déet déet, loolu boo ko defee moom dina am ñu la mere ndax lépp mënoo ko statut. Donc li ma ci man rek mooy kontaane leen encore une fois, wax leen ni leen gis naa message yi yépp, gis naa appel yi, gis naa Wave yi. Man maa ngay def publicité sax, transfert d'argent yi gis naa ko. Ah, ñi ma transfert d'argent yépp gis naa ko, lépp gis naa leen. Kontaan naa, bëgg naa leen. Gis naa vidéo yi, gis naa message yi, gis naa photo yi ngeen monté, gis naa partage yi. Sincèrement, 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 ndekete man àdduna maa fi gën a nit, waaw, maa fi gën ay xarit. Non, tet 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 man statut yi dama seetaana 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 seetaan ba am na ñoo xam ne sax xëy na dinañ ma mere ndax du ma àgg ci liir seen statut. Waaw, kontaan naa trop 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 trop. Nit nag amul lu dul bisam. Sama 3 février bi jàpp ngeen ci yéen ñépp. Bëggee naa leen, di leen jox seen wàcc waaye happy birthday to you a man mu baax mii. Waaw, ah, nit ñi kat noonu damaa baax, man nag damay gëm sama bopp nag ni damaa baax nag. Kon nag happy birthday to you a man mii. Anniversaire bi may naa ko képp kuy soppe, képp kuy fans, képp kuy simb leexu, may naa la anniversaire bi le. Waaw, gëj na maa guux kafe gi, waaye tey jii moom ak sama anniversaire bii, madame Diallo, dama koy guux. Waa, damay simb leexu, maa la wax lii. Waaw, damay simb leexu cum ay ca mu waay. Ah waay, yow kafe gi gën a neex. Ah waay, yow lii kay weesu na neex nag. Simb leexu gi la anniversaire bee ko woote. Ma ne bëgg naa ñépp nag, bëgg naa ñépp. Maa ko diggee, maa ne képp ku commenté ak koo mën a doon, foo mën a ne, moo xam ci biir réew mbaa bitim réew, des na tudd saw tur. Aca nan seeti ña commenté ñëpp ñu tudd leen. Ah, ñoo ko digge di digge nag de bor la. Ma ne ko digge daal bor la. Njiitum réew mi dina wax tey bu mi di jotee ak réew mi askanu sunu gaal. Abdou Kane, maa ngi laa nuyu. Mamadou Dieng, maa ngi lay nuyu. Ah waaw, mooy njiitum réew mi, mooy président. Ah waaw, bu ko neexee du wax ak askanam. Ah kay, Mamadou Dieng nuyu naa la. Fatoumata Bintu Diallo, ah tey aussi maa nga ca waajur incha allah, maa nga ca waajur incha allah, final bu am solo ca waajur, macha allah. Kontaane naa leen bu baax a baax, di leen wax ni Fall Damel mi ngi ñëw. Waaw, Fatou Bintu Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mun ca nuppee itam am nañu cantoog matal sas cey waa Gosaas Pulo, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàcc. Waaye Kéba Jax, maa ngi lay bëggee. Binta Sarr, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mbay Umar Diallo, maa ngi koy bëggee. Daouda Sy, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko kontaane, di bëggee Dame Faye, di bëggee bu baax a baax Papa Diop. Waaw, Adja Khady Dramé sama xarit la, maa ngi koy nuyu. Michel Tine, maa ngi koy bëggee. As Cheikh Oumar Diop, maa ngi koy bëggee. Mor Seck sama xarit la. Waaw, Mia Diouf sama nit la, sama nit la. Nee na nañu waajal anniversaire bi. Lamine Ndiaye, nu nga laa nuyu. Baye Modou Yadd, ma ne ko anniversaire bi kay ñëw na, sus na rënkëm. Daam Kunta, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di bëggee Mbay Sow Badiane, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Badiane Mbay, ay waay, maa ngi bëggee bu baax a baax képp koo xam ne yaa nga nuy teewlu de. Waaw, Cheikh Wade ngi nii, Ali Ndiaye, ah Laat Diop, sama gars yi ñëpp maa ngi leen di bëggee.
Di bëggee ñëpp ñëpp rek, ñëpp rek. Waaw, waccuma kenn fu waay ne di ma teewlu, maa nga lay fay fekk ni la jàbbab loxo, nuyu la, bëggee la, tatagal la, jox la sa wàcc waay, di leen kontaane. Waa Gosaas, waa Pirum Ndëri, Kaolack, Saint-Louis, Matam ba ci Kicoor, dañuy anniversaire. Jàggeen teef ba suba ak jàmm.